Le rendez-vous de Sénégal 7, c'est parti mesdames, messieurs, pour un nouveau numéro. Ñu ngi noonu nag, doorati nañ suñu émission rendez-vous de Sénégal 7. Tey ñu ànd ceeg Serigne Modou Asta Mbacké. Serigne bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo nuyoo Jibi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci chaîne bi di Sénégal 7, ñu nekk ci biir réew ak ñu ne bitim réew. Di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi di liggéey ak yëngu.
Sëñ Baye, nga am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax a baax.
Sëñ bi rafet na de, wala foofu nga ko jëlee?
Ah waaw, si bi moom macha Allah rafet na.
Ah, wala ci biir émission bi di nga ma wax fi nga ko jëlee.
Ah, émission bi naa la wax fu ma ko jëlee, loolu yow moom du problème, yow moom loo ma laaj ci émission bi ma tontu la incha Allah.
Incha allah, mu ngi noonu. En tout cas yéen tamit participer leen ci émission bi, interagir leen ak Serigne Modou Asta Mbacké. Moom tey jii moom la ñu dalal ci le rendez-vous de Sénégal 7. Posé leen ko seen i question, dinañ ko daal di dajale jox ko ko moom tamit mu indi ci ay tontu. Di gërëm bu baax a baax ñi fare ci wàllu xarale gi, yéen itam jaa ngeen jëf. Sëñ Modou, Pastef fan yii yëpp nag ñu am ay kilifa ci ñoom yu ñu jàpp, ka ca mujj di El Hadj Malick Ndiaye. Waaye balaa may ñëw ci El Hadj Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop fi mu toll nii nag bàyyi nañu ko. Loo xaarandi woon la?
Non, Birame Souleye moom effectivement keroog ñu fi mujjee mën a yow ci suñu dernier waxtaan bi. Defe naa ne boobu nga ne ma yóbbu nañ ko suma daal lépp suma juumulee.
Waaw.
Man ne la loolu moom man jortuuma ko woon, maam jortu woon naa ko. Parce que li tax ma jortu ko mooy jëmmi Macky Sall moom li mu jàppee crime mooy ànd ak Ousmane Sonko.
Bettu la daal.
Je pense que loolu la jàppee crime moom, muy ànd ak Ousmane Sonko. Te moom gis na ne Birame Souleye moom waxuma la ànd ak Ousmane Sonko, waaye fa Ousmane Sonko pikiiroo mu naan fay doom. Ñu naan pikiiroo mu naan fay doom, su ko jàppee ci situation yi rawat na nag loolu ñu ne moom la ko jàppee. Affaire yi mën naa critique ci moom. Mën naa critique ci Birame Souleye mooy bàyyi gi moom bett na ñëpp, ku dul yàlla bettu la.
Bàyyi gi.
Bàyyi gi bett na ñëpp, ku dul yàlla bettu la.
Luy loolu, sëñ bi?
Ku dul yàlla bettu la mooy liñ ne moom lañ ko toppee.
Waaw.
Toppee nañ nit lu ko gën a ndaw te ñoom ña ngi ci prison yi tëdd. Waaw oui. Donc li ñu ko toppee moom reconnaître na moom erreur la. Reconnaître na ay erreur am bien sûr, xam nga. Waaye am nañu ñoom reconnaître uñ seen erreur. Xam nga wax naa la ko fii dernièrement bi ñu jàkkaarloo.
Waaw waaw.
Ma ne la nit ki parfois yow di nga def loolu nekkee prison, xam na yow nekk gi nga nekk prison jaadu na. Mais problème bi ngay am ak nit ñi, bi ngay am ak justice mooy même diw li ma def la def wala def na lu ko raw te demul prison.
Pourquoi comparer boobu tamit?
Bien sûr, comparé boobu mooy nit bu fekkee ne daa def lu ñuy tere. Wax naa la ko fii keroog ne la nañ rey diw, yoon da koy tere.
Waaw waaw.
Kii wax ko ñu jàpp, kenn jàpp ko. Kii ne bu diw bokkul ci élection, élection du am ci réew mi, ñu jàpp ko. Loolu malgré kañ jàpp ngir ne maanaam nangam yoon da koy tere, ko ki ko jàpp war na ko jàpp. Waaye ki ñu bàyyi itam mu wax lu yoon da tere itam ko ko bàyyi waroon na ko jàpp. Loolu la ñuy wax. Kon ñun buñ bàyyee Birame Souleye vraiment loolu noo ngi ciy sant yàlla képp nag. Dogalu bi yàlla lañ koy jàppe, waaye ñoom bu doon seen dogal du sotti. Ndax ñoom seen yéene ak seen bëgg-bëgg ci ñaan ak Sonko du loolu, du jàmmal leen. Lu bàyyi leen ñu dox seen soxla. Kooku li nga koy jàngee mooy Sonko mi seen leader. Actuellement ma nga ñu téye foo xam ne moom moo waxal bopp ne man di prison laa ne. Ñeneen ñi ànd ak muy Bassirou Diomaye Faye di ay collègue am ak kasirun minhum kaanoo fi sijni, ñu bari ci ñoom ñi ngi ci prison bi. Te am na ci ñoom ñoo xam ne ba léegi nii lañ leen toppee ñoom waxuñu ko. Te directement la ñuy wax instruction la leen di yóbbu. Ci koo xam defoo crime, defoo loo xam ne luñ mën a teg baaraam wala luñ mën a teg loxo la. Loolu ñun suñ ci bàyyee ko ba Birame Souleye dama naan la ku dul yàlla bettu ko. Waaw. Léegi nag Birame Souleye moom loolu lu mu bëgg la xam naa ne. Ndax prison amul ku ca nekk tam gënal la. Ndax yow boo jàppee ne sa jëm bopp da ngaa war a nekk prison parce que loolu dignité la wala lu baax la. Am na say mbokk yu la soxla, am na say doom yu la soxla, am na say xarit yu la soxla, te ñooñu am nañ ci yow àq comme ni nga amee ci àq yow ci sa bopp.
Loolu dem na.
Kon nit ki bëgg nekk prison itam permettre la nga bëgg faa ne, bañ a génn itam permettre la ngir ne doo génn. Waaye man loolu ku mel ni man du ma ci sant gërëm Macky Sall, du ma ko ci félicité.
Doo ko ci félicité même bu ci doxee jàmm.
Déedéet, parce que même bu ci doxee jàmm félicité wu ma ko ci, parce que jàmm ji du foofu. Jàmm ji dëgg-dëgg mooy ñu tëj te defuñ dara, àq ji Birame Souleye Diop am ci génn, àq jooju la ñu am ñoom ci génn. Kon buñ jàppee kii bàyyi kii, loolu ku ci sant ak gërëm da ngaa xamul. Waaw way man dama
Sëñ bi, yow kañ ngay toog ne man maa ngi gërëm Macky Sall,
loolu dafa wees. Ba ma ko waree gërëm daa fàtte def la ma ko war a gërëmee.
même bu defee lu baax sax?
Non, dafa weesu def lu baax ci waxtu wi, daa weesu, dafa weesu. Ndax ba ñu koy woo ci def lu baax booba ay def ah kay àdduna day weesu.
Mais dara weesuwul ci àdduna.
Falawlaa isaa balaxatil hulquum wa antum hiina izin tanzurun.
Mieux vaut tard que jamais. Yow tamit loolu la tubaab di wax.
Ah kay am na xam nga bunti tu parfois dañ koy tëj, bunti daltu ginnaaw ci mbir dañ koy tëj. Am na loo xam ne Birame Souleye c'est-à-dire mooy moom waaw, mais deltu ginnaaw mën naa moo ko bénéficier lii,
Mooy li Birame Souleye def, daa deltu ginnaaw, teewul tëj nañ ko.
Bénéficier la.
Ah waaw, parce que yàggu fa.
Kay defet la ci moom.
Déedéet, man par exemple xam nga man xam nga man gisuma ci humiliation.
Dañ laa humilier.
Xam nga lu tax gisuma ci humiliation?
Lu tax?
Moom Birame Souleye taxaw na accepté ne moom daa juum. Te yon te waran
Est-ce que waroon na ko def? Ndax yéen a ngi doon wax bu ko def. Moom mu dem def ko, teewul ñu jàpp.
yonte moo waaw, yonent moo ne kulub na aadama xata, moo ne doomu aadama yépp dañuy juum.
Waaw. Waaw.
Mu ne wa xayru xata in, moo ne ki gën ci juumkat yi mooy koo xam ne bu juumee attawaabuun regret ne man damaa juum. Loolu la def te loolu nabi yu moo ko sant.
Yéen kat am na fi ñeneen ñu juum te nanguñ ne dañoo juum.
Waaw, loolu ba tey ñoom seen xalaatinu bopp la. Xam nga nit ñi dañoo wutee xalaat. Xalaat bi ne man Sonko laa àndal, xalaat bi ne man Macky laa àndal, xalaat bi ne man ceebu jën laa bëgg, xalaat bi ne man maafe laa bëgg, ay nit lañ. Waaye nit ñi seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg, seeni visage wute, noonu la seeni xalaat wute. Birame Souleye noonu la xalaatee taak te man nangul naa ko nag. Waaye d'une part man bu doon mën a du ma ko def. Man su doon mën a man bu doon mën a du ma ko def.
Doo ko def bu doon yow. Donte ne moom li mu def rafetlu
Man bu doon mën a man personnellement man ma def erreur man jibi si woo ma damay assumer man. Parce que damay assumer mooy dafa am lu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ni man dund, maanaam dund ci liberté, neen dund liberté goo xam ne dund ci alal ju ne gàññ ba ma sama liberté, dund ci ñàkk ànd ak sama liberté daf ma koo gën a. Man gis naa ci benn xasida mu ne lawlaa masaali haasa diinu muxtarib, mu ne bu doonutoo nag maanaam jëmmi nit ñi nga xam ne seeni àq daa aju ci man, war leen dimbal, war leen a yiir, ma toog ci kasob Senghor bi xan xasil xuraafaati bàyyi fii sama saal yu seddee. Nee na man aw ma aajo ci ne ci biti, aw ma aajo ci daw prison. Loolu ay xalaatin la, ba tey niveau la. Moom musul regretté ci ak nekkam prison moom Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. C'est parce que kooku moom regretté wut, kee regretté na. Ba tey it man damay gëm ne man même chose bu doon mën a man ni Cheikh Tidiane, ni Serigne Cheikh Tidiane Sy def laay def. Parce que état soo jàkkaarloog moom ne ko doxalin wut noonu, liy yoon dëgg-dëgg mooy nga assumer sa responsabilité ci lépp, comme ni ko Ousmane Sonko defee. Parce que bu doon dawaka daay comme ni ko Khalifa Sall def, di dawaka daay comme ni ko Barthélémy Dias def, kon fee mu nekk du fa nekk. Gis nga fee mu nekk barricade bay ne bu ko neexoon mu dañ ngoonu tay tay. Ousmane Sonko am na pexe yooyu, man na ko tey. Te man su ma laajoon ma wax ko loo xam ne bu ko defee mu jaax tey.
Mais soo laajoon loo koy wax?
Ma par exemple mooy li ma koy wax moom xam na ko, mais su ma tàggu woon war ko wax du ma ci ànd man.
Mooy la mais ñun xamuñu ko.
Léegi boo laajoon man war ci wax man du ma ci ànd. Te moom it su ma nekkoon def ko du ko def. Ousmane Sonko bu ko neexoon bis na tey mu libre comme tout le monde. Bu sukkoon ci Macky Sall jaayante comme ne ñëpp jaayante, mu bàyyi ko may ko jàmm ni may ñëpp jàmm.
Luy loolu nag.
Waaye man maa àndul ci moom muy négocier ak Macky Sall, man maa ko wax di ko continuer di ko waxaat.
Te nii yéen a ngi tàllal loxo, moom mu ngi tàllal loxo.
Kum tàllal loxo?
Mu ngi mel ni ku bëgg waxtaan di Ousmane Sonko, njiital réew mi di Macky Sall.
Kan la tàllal loxo? Wax ma ci kenn kum tàllal loxo, nga jox ma ci ay preuve. Kan la ci jox? Ban preuve nga ma ci jox?
Ah, ni muy waxee discours bu mujj bi, li mu wax daanaka mooy tàllal loxo.
Ban preuve? Lu mu wax lan la wax? Dafa wax ni mais lu mu wax lan la wax?
Waaw, sëñ bi, lan la Sonko wax?
Sonko li mu wax kay man na la ko wax.
Waaw, waxal lan la wax.
Macky Sall daf ni Macky Sall lépp lu muy essayé nga teg ko ci suñ kaw nañ def li moom teg ko ci kawam ba mu xam ne yaram benn la fépp ay metti.
Waaw.
Leneen li ci des nag mooy man su ma jëlee état du ma fayantoo.
Waaw.
Loolu Macky Sall ko wax, loolu Ousmane Sonko ko wax.
Waaw.
Man li ma def jéggal naa ko ko, waaye li mu def état bi man jéggalu ma ko.
Waaw.
Loolu mooy négocier.
Ah, fan yi passé discours ba mu doon wax bokkul ak bii de.
Ah non, loolu la wax, daf ni non daf ni ah kay même chose, même discours la.
Bi mu doon wax ak léegi bokkul. Boobu da doon wax mel ni dana mooy maa taxaw temm ne du ma négocier.
Xam nga dafa bëgg a rassurer Macky Sall, dafa bëgg a rassurer Macky Sall ne ko man awma ak yow ay problème personnel, li nga ko gëmee gi demeewul noonu.
Waaw.
Xam nga lan la am ak yow problème personnel mooy ci li ngay jëf di ko teg aw nit woo xam ne jotewuloo ñoom dara, di ko def ci alal juñ bokk ak yow ak alal juñ la dénk ngir confier la, ngir jàpp na yow ko war a gën a maandu ci nit ñi nga di ko yàq.
Ah déet. Waaw.
Loolu lañ la mënta jéggal ba ëllëgee mooy wala tubassir tabsiran innal mubassirina kaanu ixwaana sayatin wa kaana saytaan lil insaani kafura. Léegi nag bu dee li nga xam ne personnel la ci diggante nit mooy li Sëñ Tuubaa ne xafawtu anil a'daa'i turran li ma ci man nafaahum li xayri sana lastu adfa. Sëñ Tuubaa ne la jéggal naa tubaab bi. Est-ce que Sëñ Tuubaa jéggal gum jéggal tubaab bi tax na yàlla jéggal tubaab bi seen ñàkk jaamu yàlla ak seen ñàkk gëm yonent? Déedéet, yàlla jéggalu leen loolu.
Li comparé sa bokkul, sëñ bi.
Parce que man damaa gëm ne lu bokk la lan la xamul tax mooy jëf ji nit ki def la ko yow, dégg nga, nga roy ci say mag ñu baax ñu ko daan jéggal nga jéggal leen ko.
Sëñ bi, li ngay comparé
Mooy Macky Sall li ko Ousmane Sonko di wax du discours négociation jéggal Ousmane Sonko gis nga négocier ak Macky Sall pour dire la vérité dafa weesu sax ci gàttal.
nu mu weesoo?
Dafa weesu, dafa weesu.
Sëñ bi, yéen a bëgg waxtaan.
Kan moo bëgg waxtaan ak ci ban formule lañ ko bëggee? Parce que li tax mu weesu mooy nit ki bu fekkee ne loolu laa la bëgg leeral nag, loolu laa bëgg leeral sëñ ji bi.
Nu mu weesoo? Nu mu weesoo? Man loolu laa bëgg a xam, nan la weesoo nan? Waaw.
Nit bu fekkee ne yow bi ngeen déparé 2021 ba tey yow amoo sutura, amoo vie privée, te ñu koy def ñëpp Macky Sall ñu bari ci ñoom moom la ñu àndal.
Waaw.
Nañ ko raay ak di tudd ab baatu jiim kaaf di ko takk di ko taxale gémm Ousmane Sonko ji, ak di tudd ay kàddu yu leen neex di ko tëkkal di ko taxale ak moom, ak di ko jël di ko bamte bamte ci ay mbedd, ñu di ko mu maanaam ñu di ko def noo xam ne moo ko tax a tëdd ca hôpital ya, et cetera et cetera.
Ku mel noonu ba xasee aw ak yow fii, yow xalaat nga ci àdduna yow ngay négocier ak moom. Loolu est-ce que man de bu doon mën a du ma ko def.
Guerre mondiale ba mu métti sa waxtaan la mujjee.
Ndax xam nga fii yow Sénégal nga wax ne guerre mondiale.
Déet, dama laa wax rek, dama laa wax rek la gën a métti.
Déedéet, Sénégal nga wax, déedéet, yow Sénégal nga wax, yow Sénégal nga wax ne guerre.
Guerre mondiale sax bam ci waxtaan la jeexee.
Voilà, xam nga waxtaan woowu yi nag, waxtaan woowu nag, waxtaan woowu nag am na lu ko gën.
Fii lépp loo fi gis ci waxtaan lay jeexee.
Waxtaan nañu pare defee lu ñu waxtaanee woon, mooy Macky Sall na jël mbir yi mu teg ko ci yoon, loolu lañ wax ci. Bu ko tegee ci yoon
Démb fii la Imam Dramé toog, mais moom waxtaan lay sàkku, ñoom waa Modap, mooy mouvement doomu daara yi.
Waaw, da xam nga man. Waaw, d'accord, xam nga man d'accord naa ci propos Imam Dramé.
Waaw.
Loolu xalaatam la, man lii sama xalaat la. Xam nga waaw, man sama xalaat du alxuraan, xam nga.
Ah waaw, nangul naa la ko, man kay nangul naa la ko.
Xam nga sama xalaat du alxuraan, du hadis, du lu kenn mënta dindi.
Waaw.
Ay xalaat kese la.
Waaw, mais waxtaan bi sëñ bi yaakaaroo ne waxtaan, waaw,
Léegi nag xalaat yooyu ci misaal bu ko keneen indee, xalaat yooyu bu ko keneen indee yu wuuteeg yi ma xalaat, loolu c'est normal, parce que nag nit jëriñu dara, parce que waxtaan bu doon jëriñ dara su wax man Birame Souleye xaw ma lu ko génne, wallaahu a'lam.
mais yaakaaroo ne waxtaan bi mooy li indi, ndaxte waxtaan, est-ce que waxtaan amul tax ba Birame Souleye génn?
Génn gi daal rafetlu naa ko te yéene naa ko, ndax ba mu reconnaître ay erreur am, jàpp naa ne bañ a dugg ci yenn situation. Mais keroog ni ma ko waxee nee nga ma tuub na waaye teewul dem na dugg si.
Dem na nungu siin, waaw, loolu la de, nii de laa la waxee, waaw.
Comprendre nga? Ah, ni nga ma ko waxee woon, waaye nag man naam bénéficié wu na ci tuub gi ci lii. Waaye man loolu dama tax man lay wax ne la man fii laa waxoon sëñ Jibi, man d'accorduma loolu. Maa d'accord man jël samay responsabilité ci ay mbir, jël samay propos taxaw ne man lii ànduma ci wala nii laa ko waxee, dem ba ca biir ma daal di reculer, du ma ko def, du ma ko def.
D'accord, nangul naa la ko, nangul naa la ko.
Man loolu am naa ci droit. Waaw.
Mais léegi Birame comme que génn na, xanaa léegi moom fii dina fi jaaree xëy na wàññi yenn agressivité gi mu am ci suy ay kàddoom,
Biram du ko agressif, du ko agressif. Biram day wax xalaatam.
ndax bii c'est pas la première fois de.
Déedéet, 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 du ko agressif. Biram day wax xalaatam.
Ah non, Birame nag moom,
Ay nit jàpp ne dafa agressif, xaajut agressif. Ñun ñu nga xam ne ñun rafetlu nañ, déedéet, waxee wut.
Birame moom xol lay waxee moom.
Waaw, non, koy wax te waxee woo xol sëñ bi, waxee nit booy wax sa xol nga war a waxee. De waaw way, xol la nit di waxee parce que xol mooy dëgg, lu dul xol mooy dëgg.
Déet waay sëñ.
Yéen dafa wax ne dafa am benn lumb mu ne ci dënnu doomu aadama. Isa saloha salahal jasad kulla, ne bu baaxee lépp baax na, waaye fa isa fasada salahal fasada jasad kulla. Nee na xol ci nit su baaxee baax na, lépp baax na, nee su bonee lépp bon na. Te alxuraan daf ni maa jaxala llaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi, ñaari xol amul ci nit, benn ay am. Benn, imma an takuna musliman wa imma an takuna kafiran wa imma an takuna musrikan, imma sakiran wa imma kafura. Loolu may wax ci. Mais deux xol ak trois xol wala di wax di ko tegee ma la ci wala làmmiñ, koo ko def du ko gëm. Kon kooku da nga koo tàgg may xasoo ko.
D'accord.
Waaw.
Léegi El Malick Ndiaye ba tey mu ngi ci kaso ba.
Waaw, El Malick bien sûr, loolu kay wax naa la ko fii. Nee na man loolu du ma bett. Jibi ku bokk Pastef xëy dem prison, man du nekk ci man surprise. Parce que Khalifa Sall moo wax loo xam ne wax bu am solo la. Malgré moom mi ko waxoon jamono bi mu ko wax gëmu ko. Bi mu ne siis man jàkkaarloo gii ma jàkkaarloo nga di maate, su ma neexoon du am. Lan rek la Macky Sall def, su ma ko santoon nga ne ma demal, su ma ko defoon nga ne ma demal. Mooy Pastef ku fa nekk dem prison bu la neexoon doo fa dem. Parce que ñi fi nekk di def la leen neex ak di ko defee.
Kon ñoom ñoo bëgg a dem prison.
Déedéet, bëggu ñoo dem prison, c'est-à-dire mooy ñoom ñoo nekk ci loo xam ne itam ragaluñ ci prison. Parce que nag dëgg boo ci nekkee, boo ci dee ragal prison bay ba nga ba ko prison.
Sëñ bi ñëpp nee nañ gars yi dañuy saraxe seen bopp.
Kenn saraxewu ci boppam. Fii amul koo xam ne gis nga ko fii mu bëgg dem ci prison bi. Waaye nag am na prison yoo xam ne dem ci ak tedd nga la. Am na ci prison yoo xam ne dem ci dafa gën la ca des. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, voilà, yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam bi ko ndaw si ne ko la in lam yaf'al maa amuruhu la yusjananna wala yakunanna mina shaaxirin, da ko ne boo nanguut a ànd ak man ci rapport sexuel bi ma lay woo di nga dem prison.
Yan prison la yooyu?
Yusuf nga xam ne yàlla nabiyu la te nabiyu du ñaan ñaan gu yàlla gàntal. Yàlla Yusuf ne xaala rabbi sijni ahabbu ilayya mimmaa yad'unani, yow yàlla naa yóbbu prison moo ma gënal def lii muy may sant. Ànd ak Macky Sall man de xaw ma kan, mais man dem APR dem prison moo ko gënal.
Nga ne?
Dem APR dem prison moo ko gënal man.
Sëñ bi li nga wax leerul de.
Barke alquranul karim, bokk APR dem prison moo ko gënal.
Sëñ bi yow te ñu gis ngay ànd ak ay kii nu mu tudd Antoine Félix Diome ak ñëpp, nga ne dem APR moo tax xawma lan.
Waaw.